Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf sëñ Ablaye si taxawaay bu am solo bi. Gannaaw bi ñu jugee si kër Baye Assane Ndaw Ibnu doomi Baye Cheikh Ndaw, di jàmbaar lool moom it si Poroxaan gi. Waaye it niñ koy defee boobu ba léegi si bëccëg ak léegi si màggalu soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, niñ ko waxee fii si Poroxaan, ku fi ñëw xam ni niñ ko waxee woon sànq, liggéeyal Yàlla rek moo am solo, ndax nag sunu borom fay na ko gën gi rafetuk fay. Di ñaan sunu borom dolli ngërëmam, di dollee ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xamante ni mooy borom Touba, di borom Njaareem, waaye di borom Poroxaan, sunu borom gën ko fay yàggal lool te mu ànd ak wér. Waaye it di beralaat nuyoo ak ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xamante ni Poroxaanam bi ren mooy Poroxaan gi njëkk si moom, gannaaw bu liggéey bu rëy bi tabbee si ay yoxoom, muy nag toogaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di ñaan sunu borom yàlla na yàgg. Waaye mbokk yi, niñ ko defee woon daaw, def ko at yu weesu, ñu ngi waat fii kon ba tey si Poroxaan, waaye si kër jàmbaar Murid Saadix boroomi ngërëm, macha Allah, yàlla na suñu borom gën a sàmm, gën koo aar, niñ koy defee saa su ne ci kóllëre gu sax dakk. Di nag Serigne Mbay Jong mu baax mii, ku ko wax nag xel yëpp dem si sunu waajur wu tedd wa di El Hadji Mandiaye Jong, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam te yàggal fi njaboot gi ginnaaw bu wër a wër si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye te fekk fi ay jëwriñ yoo xëy ni Soxna Jaara rek leen ñor, Cheikhul Khadim rek leen ñor, liggéeyal Serigne Touba si la ñuy xëy, si la ñuy gont, ànd ka moom si Pastef bu rëy boobee. Waaye nag di si ziar bu baax a baax sunu baay Ndiaye sunu jëwriñ la si yoon wi, kaddu yoo xamante ni danañu ko dagaan si soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, waaye it sëñ Mbay Jong mii nga xamante ni képp ku ko tudd si jàmbaar geeg taxawu ci yoon wi, waaye cër bu rëy yi nga xamante ne am na ko si màggalu ko Poroxaan gi, lenn si ay jikkoom ki jaar-jaaram, incha Allah ñu doog a jàll si li des si waxtaan wi.
Sama wax nag daanaka mën naa ne mënta bari ci sama diggante kii di sëñ Mbay Jong, ndax nit la koo xam ne kii wax dëgg Yàlla ak taalibe rek la ñu ànde ba ñu xamante ak léegi. Daanaka mën naa ne yàgg na lool, te ci ak taalibe rek la ñu mas a ànd, ci taalibe la ñu ànde guddi ak bëccëg. Man it Yàlla suñu borom dogal na, wax dëgg Yàlla, fu ma ñëwee fii daal boog naa balaa may def leen ñëw siyaar si fi, siyaar mbokki taalibe yi ma fi fekk.
Kii fi ne di Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxaa, dégg naa ci gémmiñam mu ni sant naa Mbay. Waajuram mu góor dinaa ko fekki, dégg naa mu ni sant naa Mbay. Loolu nag ku ko ñaanal, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér. Te it jàpp naa ni yemalewu ko ci nun rek, ndax fu ma dem dégg naa fa loolu. Kon nag yal na nu Yàlla dimbali ba jàppal nu sunu taalube, ba nun ñii fi daje fii mu ne bu déwénee nu daje fi, kenn bañ a manqué, te ñëpp wér, ñëpp soxla suñu am, Yàlla dimbali leen ñu mën koo faj. Ndax it nag mu ngi def ci jullit yi loo xam ne lii ku ko ñaanal, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér.
Waa ñu ngi fii kon ci waañ wi. Xam ngeen niñ ko defee woon daaw, jëwriñu waañ wi di jëwriñu organisation wu màggal gi fii kër Serigne Mbaye Jong, moom Alaaji Madiaye Jong, niñ ko waxee woon sànq, moom Serigne Khadim Ndiaye jiite tout tànk yi, muy soxna yi di ñu góor ñi, ci liggéey bu tedd bi ñu liggéeyal soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Naka ngeen nosoo, naka ngeen tërali ne ngir liggéeyal soxna Jaara fii ànd ak?
Sëñ Mbay, ñun mënuñu koo fay. Ku la woo ci liggéey Serigne Touba, kooka mënuñu koo fay. Bis bu Yàlla sàkk ma di ko wax kàddu yooyu, ni ko ñun dañ daan ñëw Poroxaan siyaare dem. Kon boo fi amee kër, tuddee ko kër Serigne Touba, woo ñu ci liggéey bi, jiituñu sa, ndax Serigne Saliou dafa daan wax naan joxe bi dafa jiitu laaj bi. Kon moom Sëñ Abdoulaye dafa wax ne liggéey Sëñ Touba daal day toll foo xam ne kuy dem ma dem, ku demul ma dem, ku waaye nag nee na boo geesoo faaw di nga gis mbooloo mu topp sa ginnaaw. Noonu la Mbay di doxee. Waaye itam bëggut a dem nag bàyyi gone njabootam gii. Waaye itam mboolem ñi ngay gis ñu yor la tenue noir blanc yii, mooy ñi nga xamante ne ñoom la bokkal Alaaji Mandiaye, muy mag di ndaw. Sunu yaay yaa ngi nii. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay ñoom sama yowoon dañuy sax campagne si. Ñi nga xamante ne xam nañ kër gi dëgg-dëgg, jant boo xamante ne xam nañ Poroxaan une semaine si des, dañuy ñëw ci kër gi, ñi ngi ci togg, ñi ngi ci yàq yi. Ñooñee itam damay ñaan li Serigne Touba di séddale, Yàlla bu leen ci gën ëppale. Ndax olof dafay wax ni buñ nee diw baax na, dañuy wax ni ndax mbokk yaa ko wax. Waaye mboolem ñi nga xamante ni bokk nañ ak Mbay Jong mii, mën nañoo seere ak mbaaxam. Kon nit ñi kenn moomu leen. Wax dëgg Yàlla, bi ñuy ñëw kenn joxu leen paas. Ñu gis ni kii dafa yor, dafa woote ni ñëw leen ñu ànd ak liggéeyal Serigne Touba, ñu bokk ak moom lépp. Wallahi duñ ko seetaan. Boo leen gisee ñi ngi defar, maanaam lépp loo xamante ni luy defar rek, ndeysaan ña nga ca. Dañuy nekk fii ba dañ naan leen soxna yi mën ngeen a dem tëddi, bàyyi ko gone yi. Kon Yàlla na Serigne Touba fay leen.
Te xam ñun lii rek moo ñu war, leneen waruñu. Ndax bu dul dara Touba lañ dëkk, xamuñu feneen fu dul Touba. Kon ñun waa daayira bi yëpp, bu dul dara tey li ñu war rek mooy saa su Serigne Touba wootee, mbooleem luñ jàpp dañ koy bàyyi ñëw ci. Ndax xëy na payuk Serigne Touba yemut ak benn pay, te xëy na lañ ciy jëlee yemut ak, maanaam yemut ak li ñuy jëlee feneen. Moo tax ñun chaque Poroxaan bu jubsee, Poroxaan dinañ ko waaj. Buñ jógee fii nii rek, buñ jéggee Touba, dañuy waajaat Poroxaan déwén. Ndax loolu moo nekk suñu liggéey, te xëy na loolu ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Man bu ma jiitoo dañ maa jiital rek, waaye man ak membre yëpp ñoo yem. La may xëy na ñoom dañuy xalaat tax man duma ko xalaat. Seenu mbaax ak seenu woyof moo tax ñu jiital ma, ndax am na ñoo xamante ni xëy na xel mi ñu yor ci daayira bi man aw ma ko. Kon bu ñu ma jiitalee loolu, xëy na seenu woyof moo tax ñu jiital ma. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, ñun dal bi lu tax ñu gën fee sawar, Baye Mbaye daf cee bokk, ndax dañoo nekk suñu baay, dafa nekk suñu baay bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla oyof nag, ndax waa daayira bi yëpp loolu lañu gis ci moom. Tey kenn képp koo xamante ni jóge nañ ci dal bi rek, bu ñu amoon 10 membres, bu ñu demee Touba tey niñ bëgg balaa ñoo jógee Porokhane dinañ am 10 yeneen 10 membres yoo xamante ni dañ naan bu ñu yeggee Porokhane ngeen bind ma. Ndax xëy na jëfin wi ak liggéey bi ñu fiy liggéey moo ko waral. Te loolu nag lu ko waral du leen lu dul gëm-gëm, ndax ñun lu ñuy def rek buñ ci jiitul gëm-gëm dañ koy baax.
Ndax Baye Mbaye taxul ñuy liggéey fii. Fii Soxna Jaara moo ñu fi indi, waaye moom daf ci am wàllu bu rëy, ndax moo ñu yombal liggéey bi. Tey kër gi fii lu fi am moom la, waaye du tee ñu nit dinañ def suñu ñàkk liggéey, def li ñu mën, indi ko bokk koog moom. Ñu xam ne liggéey bi nu mu gën a rafete, gën a baaxee rek, noonu lañ koy defee. Dañuy bëgg liggéey bi saa su ñëwee, ñi fi fekk ak ñi fi fekkut, ñi bokk ci daayira bi ak ñi bokkul ci daayira bi, ñun ñëpp ñu xam lu ñu yëkkati, xam ne liggéey bi benn la, amul xàjj amul seen. Te saa su ne duñ bëgg lu dul liggéey bi rafet, mu gis ko bëgg, borom dëkk bi bëgg. Ndax kenn ku ne maanaam am na njëriñ boo xamante ni mën nga ko fee jëlee doo ko xam, ndax dafa nekk bërëb boo xam ne xëy na ñun ay ndaw lañ, mën nañ cee bañ a xam dara, waaye nekk na bërëb boo xam ne bërëbu fàgguteef la. Lu fu waaye def rek, boo ko ci fasee, xëy na boo demee fa nga dëkk di nga gis njëriñ la.
Ah, di ñaanal tam nag sunu sëriñ bu baax ba, di kilifa gi nag, di Alaaji Mandiaye Jong. Ñaan Yàlla sa Borom yërëm ko te jégal ko te yokk ay leeram ak mboolem ay waajuram ak i njabootam ak i bokkam ak ñëpp ñu fa nekkal. Di ci yéene waale soxna Xadi Gasa mi nga xam ne nag mooy waajur bu mag mbay mi ak ay seen bokk yëpp nag ak mboolem ku ñu fa nekkal rek. Sa Borom yokk seen leer te xaar leen àjjana, teg leen ci loxoy Sëriñ Tuubaa Mbàkke, mu teeru leen, teral leen. Di ñaanal njaboot gi yëpp nag. Waaye nag xëy na loo gis nag, bis boo gis dafa am borom. Njaboot gi tubaarkàlla macha Allah, li ko tàmbalee ci Alaaji Basiru Jong mi taabu Alaaji Mandiaye ba ci Ousseynou mi caat mi, di góor ak jigéen, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di ñaan leen ñaanal ñu sut seen baay bu baax ba aw fan te dese barkeem. Di ñaanal bokk yi fi teew yëpp nag, ndax ñi fi toog ñëpp benn benn bopp lañu. Ñii ay ndeyam lañu, ñii ay magam lañu, ñii ay rakkam lañu, ñii ay bokkam lañu ak dëkkandoom ak mboolem koo xam ne bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la dëkkal ca koñ ba. Ñëpp ñëw nañu ndax am ci yéene ak bëgg lu baax. Waaw, di ko ñaanal moom mi di sëñ Babacar mii nag, wax dëgg Yàlla, ah, loo gis dafa am borom nag, ndax ñëpp la ñuy ñaan, waaye moom mii nag ginnaaw Yàlla nag moo fi indi lii. Te nag ah, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, ndax nit ki la mu nàmp rek lay tokkamtiku, nit ki la mu doon rek lay mën a doxal. Teg baayam ci taaliba la dund ba xëy wàccub liggéey wujji Sëriñ Tuubaa. Kon doomam bu defee lu mel nii, defee ko lu mel nii, bettul kenn. Waaye dañ koy ñaan Yàlla sa Borom gën ko koo man loo lu mu man ren, Yàlla man déwén lu ko ëpp 100 yoon.
Loo gis nag dafa am fu ko nit Yàllay teg. Lii Yàlla da koo mottalee ci mbay mii. Sama nijaay yàgg na koo bëgg, waaye ci mbay mii la ko sama Borom mottalee, mu nangu ko, rafetal ko nag. Sunu waañ wi nag di waañi Soxna Jaara wii, tubaarkàlla, mbay sàkkal nu ko, ñi di ko def. Ma lay xamal ni waañ wi dara manqué wu fi, na ma la ko waxee woon, tubaarkàlla. Démb dóor nañ ñaari sàmba saye, togg ci añ ak reer. Fajaruk tey laax naa ñaari mbana, tubaarkàlla, macha Allah, riig beneen sàmba saye, ñu togg ci añ, ña nga ne togg reer.
Lii yëpp liñ ci jublu di ko def mooy ndamal soxna si fi tëdd, di ko wane ci ay façon yoo xam ne ñu xam ne képp ku liggéeyal Yàlla rek di nga fayeeku. Ñun nag liñ ci mën a jëlee mooy biñ demee ba xam ne lii soxna si def fii, àdduna si yëpp bu nu àndoon xam ko, képp kuy jigéen ci Sénégal wala si àdduna, te boo doon wër àdduna ba àdduna daj, doo fi gis benn jigéen ci àdduna boo xam ne moom lii mu def si lislaam def na ko ba am ndam lii mu am. Ndax ñi fi ñëw ñëpp kenn andiwu leen fi. Soxna si rek la fi indi, te soxna si bi mu fiy ñëw, borom këram la fi àndaloon. Te tey jii mën naa ne am na ñoo xam ne dinañ màggal si ba jóge fi, waajuru maanaam borom këram sax xamuñu turam. Te kon moom wéyee ndigal googu mu fi jëfee woon, doxalee ko digganteem ak boromam ba Yàlla fayee ko lii. Kon Yàlla day koo xamante ne lépp looy def, lu mu roqe roqe lu mu sori sori rek, dina feeñal la nga daan def ak lu mu roqe roqe. Kon fii bis bi wane na ne jëf ci ngistal amul solo. Bés bi wane na ne képp ku fu liggéey Yàlla dina la fay. Bis bi dina wane ne képp koo xamante ni di ngeen xool diw naan kii daf maa def ndàngam ak daf maa def diw, dama koo jàppee noonu ak wala naa na nga xam ne noonu boobu sa bopp la nekk. Ndax li ngay defal Yàlla ba ëllëg mu jariñ la, loolu da nga koy liggéey. Ndax Yàlla li nga xamante ne daf koo moomal boppam, du ko maye, du ko saraxe, da koy jaay. Loolu nag jàngat rek lañ ciy def, ndax xale yi tey jii muy daayira bi, man lu ma tëlee wax la, waaye damaa dem ba sama xol a fees te faaw ma wax ak ñoom. Ndax lii nu fiy def nii dañuy wër ak mbaax.
Ba xam ne soxna si lii mu def nii moo ko may àdduna bi yëpp ñëw wuyu si ko nii. Ñoom it ñu jaar ci tànk yooyu pour bëgg a am li soxna si am. Kon Sénégal référence bi ñuy référence nañ ko xool si soxna Jaara Buso. Tey jii góor ak jigéen ak ñëpp ku fi mën a daje ku ne, poussière bi bëri na ñëpp, nit ñi bàyyi nañ seen climatiseur yi, bàyyi nañ seen oto yi rafet yi, bàyyi nañ seen lépp, ndax taataan xam ne lii fi soxna si def mooy li am njëriñ. Te kenn ku ne bëgg a mel ne moom. Waaw, bis bi nag nekkul bis, bisu jàngat la, du bis boo xam ne dañuy ñëw rek di lekk ka naan ak tëdd ak nelaw. Ndax xale yii nu àndal fii nuy de bernde, di togg, di joxe, noonu nu koy defee ba dara du manqué, noonu tamit la seen lislaam mel. Ndax ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne koo ci gis doo gis awraam, doo gis góor ak jigéen bu jaxasoo. Kon noonu ko teg ci màggalu sunna. Leneen lu nit nag defe def feneen yaa ko xam. Mais fii moom l'islam pire, doo fi gis jigéen ju sàgganu, doo fi gis sa ay xale yu ndaw la, ndax ñi ñëpp samay doom lan. Daara Hizbut Tarqiyyah seen baay laa daan àndal. Ñoom nag mënunoo ñàkk a bañ a mel nii, ndax seen baay ñoom ñëpp ay doomu jaayante la. Dama seen baay laa àndaloon def lu nekk nag pour Hizbut Tarqiyyah taxaw. Loolu nag la leen Yàlla fayee mooy seen jëmm yi. Mënunoo def leneen nag. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax nag wax dëgg Yàlla mënuma sax sant ak gërëm. Waaye nag wax dëgg Yàlla taxawaay bi kontaan naa ci.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.